Muy wax fan la ko teg. Non, man ay ree daf ma jàpp, ay ree daf ma jàpp. Damay ñëw waxtaan wax ci sama xarit Diop Taïf ci xeex bi nga xamante ni amoon na ko ak booy boobu noonu. Nga xam ni man dama yaakaar ne peut-être dafa day fan yii yëpp day testé téereem. Li muy saaga Ousmane Sonko bari na, li muy saaga patriote yi bari na. Dem na ba ñi nga xamante ni dañoo demoon ca arena ba sax bi président Ousmane Sonko wootee, nee na ay maam ñi fa liggéey, ñi fa wax na ba wax ni ñi fa dem presque seen mel ni seen waayjur yi liggéeyul quoi, parce que ku sa waayjur liggéey doo dem foofu ba jël sa xaalis di ko joxe. Wax na loolu ci te dara dara fekk ko ci, dara fekk ko ci. Taxaw ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko, taxaw na daan ni la daan ni ki nga xam te ni daan ni Xalaat TV ak ki nga xam te ni ab premier ministre la te moom moo ko moom lépp, moom ak Xalaat TV yëpp nangam xas saaga. Lu ko neex lay wax, dara du ko ci fekk ci réew mi. Sénégal nag li am foofu mooy dem na émission togg ak nit. Man li may reproché, li nga xam te ne moom laa ko d'accordul ak sama xarit Diop Taïf rek mooy man Amadou Ba du ma ko xas, du ma ko saag, parce que vraiment dama ko jàppee nit koo xam te nit ko am respect la. Mosuma ko dégg mu wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Gis naa sax Ousmane Sonko sax ci campagne bi Ousmane Sonko da ko daan kaañoo moom rek. Ousmane Sonko moom rek la doon tudd, mais da ko yenn yi sax da nga daan reetaan, da ko daan tooñ quoi. Mel ni man Ousmane Sonko yab na Amadou Ba de, mais toujours ci courtoisie ak yenn affaire débat ak yu demee noonu, parce que gis na ni ñi fi nekkoon moom rek moo ci nekkoon koo xam ne mi ngi doon campagne, teg ko ci yoon, teg ko ci respect. Donc man li nga xam te ne Diop Taïf wax na ko Amadou Ba rek, man d'accord ma ci côté boobu noonu. Mais moom mi nga xam te ni moo saaga Ousmane, président Ousmane Sonko, moom nekkul fa woon Amadou Ba, moom nee na bokkul fenn, chroniqueur la, mais taxaw di saaga waa Pastef, taxaw di saaga président Ousmane Sonko. Ñu taxaw wax Sénégal nag i nga émission yi jeex, bu leen vigile yi nekkoon ci rajo ak télé yi waxoon la fa xew, émission yàgg naa jeex, xeex am, vigile yi ñooy àttee gars yi dugal ko ci taxi mu dem, dugal kee mu dem. Loolu moo fa am. Ñaari góor xeex, ñu duma ko ba muy màtte, am verre bu fa toj, verre gaañ ko gaañ bu ndaw. C'est-à-dire moom erreur bi mu def mooy man ay ree daf ma jàpp su ma seetaanee yéen télé quoi, maa ngi seetaan seen TV ñu naan ñu ngi koy ñaanal prompt rétablissement ak nangam, dañ ko attaque couteau. Man Sénégal, mais gars yi dañoo maanaam kàcc nañoo kàcc kàcc ba combat bu ñu dem daanu, mais duñ bàyyi kàcc ni attaque couteau. Ku ñu attaqué couteau nga def live, xëy suba teel def émission, tàllal say loxo, mi ngi nii. Maam bi ñu nee dañ ko attaqué ba naan ko prompt rétablissement, ca suba ga 8 heures émission bi la def, tàllal ay loxo, amul dara. Ca suba ga ma gisaat ko mu bandage loxo bi parce que bëggoon na dem defi plainte. Sénégal vrai, maanaam Sénégal film la, film. Sénégal 2STV, El Hadj Ndiaye toog na ci ay débat, ay làmb, kurpañ yi dàqante, gars yi dóor en direct, ñun seetaan nañ fi lañ fekk. Ahmed Suzanne Camara am na benn waaye PDS ju ko fekk débat télé Walfadjri la su ma jëm, waa ji jug dóor ko kurpañ, ñu koy seetaan en direct nii. Loolu dafa yàgg ci débat Sénégal télé. Te jamono yi sax saaga yi demewul ni gars yi duñ toog saaga Macky Sall de, mais moom mi ngi toog chaque jour te bu mu leen bett. Am na patriote yoo xam te ne bis bu leen saaga Ousmane Sonko seen kanam dootu ko dooleeti, dootu ko dooleeti. Mi ngi tooñ, mi ngi wax. Am nañu bëri keroog Ami Diallo toog, mère Ami Dia wax ko lu ko neex, sosal ko, fenal ko loo xam te ne bu mère Ami Dia jëwoon tey vidéo bi porte ko plainte dañ koy téye, tuumaal ko loo xamante ni amu ci preuve, amu ci dara loo xamante ni mën na ko ca teg, di fen di dajale. Ñaari góor yi doon xeex la, ñu duma ko moom, te ña fa nekkoon ay seede lañu, mu matt Diop Taïf ci loxo, matt yu métti, ay verre fa toj, amul du paaka, dara génn fa. Su ko waxee dafay kàcc. Madiambal Diagne mi wax ni kataak dañ ko attaqué couteau, waxul dëgg, dafay kàcc. Ñaari góor yu xeex, maanaam mu taxaw saaga Ousmane Sonko, ñu songante bi émission bi jeexee. Te loolu yàgg na am ci plateau yi, du jeex, même en Europe, partout ci àdduna. Même da ngay seen ay chaîne débat politique yi wax ba mu yàgg, kurpañ yi dàqante, ñu sànnante kayit yi, loolu day am. Verre fa toj, verre moo fa toj, du paaka, du leneen. Te moom leneen dina ko dali bu arrêté wul li muy def. Donc ñi ci war a jóg nañ ci jóg. Te tamit nit ñi nañuy tàmm di dem ci yoon, parce que boo seetaanee nit ki muy diffamer, di wax yenn wax yi, ñun am na yoo xam te ne jàpp naa ni avocat président Ousmane Sonko yi ñooñu ci war a dimbali. Président Ousmane Sonko ay avocat ñoo war a dimbali ay militants, te xam militants yi sonn nañ trop ci yenn yi, ñu jël seen ay responsabilité. Ñi nga xam te dañuy manquer de respect président Ousmane Sonko, président Ousmane dafa am ay nit nga bu justice deful liggéeyam, ay nit dinañ defal seen bopp seen, dinañ def li ñuy def. Justice dañ ko fay teg pour yenn yi. Président Ousmane Sonko ay avocat am ñoo war a dimbali militants yi. Am na yoo xam te ne war ñu ko bàyyi muy jaar. Président Ousmane Sonko yorul ay militants simple nii, yorul ay militants simple. Ñi ko bañ, bañ giñ ko bañ amul limite, mais ñi ko bëgg, bëgg giñ ko bëgg amul limite. Te ñaar yooyu noonu nii la ñuy def bu ñu dajee. Donc ay avocat président Ousmane Sonko, surtout maître Abdi Naar xawma, moo ñu war a dimbali di topp nit ñi nga xam te dañuy manquer de respect, dañuy sos, dañuy fenn président Ousmane Sonko. Xoolal ñi nga xam te dañ dugg ci kaso bi 2 mois, 3 mois, ana ñu? Moustapha Diakhaté ana mu? Fàttee nañ ko. Déggati ngeen sénégalais waxu Moustapha Diakhaté? Ana Moustapha Diakhaté?
Kenn waxatul ay waxam. Te buñ ko tëjee léegi, dégg ñi ko doon jay di ko muy ngand ngandul di sóob, ana ñu tey? Ana ay avocat am? Kenn déggatul Moustapha Diakhaté, ana Ahmed Ndoye, ana ñu? Donc nañ ñu dimbali ci ñii ke ku ci génn. Ñi doon saag président Ousmane Sonko ñu bëri wàññeeku nañ, mennum booy boobu noonu moo ci des, te kenn du ko forcer def ko dara. Mais na avocat yi jóg porté ko plainte ci yenn yi muy wax président Ousmane Sonko mu indi, kenn du ko dindi. Du question dañ ko, mais nañ ko topp ci yoon pour dimbali patriote. Sinon lii ñëw ëllëg, ñoom dinañ ci nekk responsable, parce que ils ont les moyens d'arrêter ça. Dérive yi nii am nañ moyen arrêté ko, mooy jël preuve yi nga xam te ne moo koy moom lay wax ak li muy def, amul dara lu ko couvrir, benn amnistie couvrir ko, dem topp ko ci yoon. Bu ñëwee mu indi ay firnde saaga yeeg yenn yi muy wax fan la ko teg.